Kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Rapport yi Cour des comptes ñuy jaabaajo ngi ci réew mi ba ñu génnee ba léegi, njiit réew mi Bassirou Diomaye Faye ma ngi ciy soog a yëy yàbbi. La mu cox L'Observateur, sortie éloquente la ko tuddee, maanaam ay kàddu yu nit mën a dégg ci noppam. Moom président de la République Bassirou Diomaye Faye nee na jafe-jafe yu lu am la, waaye difficulté yi danañu fexe ba soppi ko def koy opportunité ci ñun. Président de la République yamu ca ne dolli na it sàkku ci askan wi ñu wéy di leen wóolu, maanaam def leen confiance. Kenn ci waa këram yi di Al Amin Lo, ci xët mu njëkku la Sénégal mu fay wax ne il faut que dañuy xam ne redressement économique dafay laaj ñaar: benn moo di ay effort, ñaareel ba di ay sacrifice. Journal L'As mi ngi ñuy xibaar di ne état bu Sénégal ci pexe wàññi salaire fonctionnaire yi ca la nekk. Lii quotidien nañu appelant la bu gouvernement bi naal ngir mën a dékku bor yi ma amee. Dégg nañu Al Amin Lo mi secrétaire général bu gouvernement bi mu wax démb ne dinañu dindi subvention bi état bi doon subventionné courant bi ak carburant bi, réformer code impôt ak douane, wàññi salaire fonctionnaire yi. Mu di ay dogal yooyu li ci journal Tribune gis mooy gouvernement bi yóbbu na fitu askan wi, rawatina salaire liggéeykat yi ñu bëgg ne dañu koy wàññi. Lise ko nañu góorgóorlu bi nar naa tonkoote ne ci jamono ji Al Amin Lo di xamle ne il faut que dañuy wàññi salaire fonctionnaire yi, dellusi ci réew mi li ñu naan vérité des prix. Ci la ñu gis ndaw si di Soda Marème Ndiaye moom dàq lu mat 10 liggéeykat, ñu ne déet na waaye mu yokk salaire am, yokkit salaire bu PCM. Le Quotidien nañu moo taxit syndicaliste yi ci réew mi ñoo ngi mer bay bëgg a toj. Waa SAES nee nañu li am ci réew mi bu dakkul ci grève général ci la ñu jëm. Waa SAMES ñoom ne danañu toog gisee waxtaan ci seen biir ngir xam ana nan la ñuy def. Dàq yu bari yi ñu gis ci réew mi, travailleurs yu bari di xëy di ñàkk seenub liggéey ak coowal salaire, Le Quotidien nee nañu moo yëngal syndicat yi ci réew mi. Journal L'Info nañu pacte social bi juddu woon keroog bu président de la République dalale ay syndicalistes ba sàkkoon ci ñoom ñu teg lépp ci suuf, may gouvernement bi soog a ñëw ab diir mu mën a liggéey. Pacte social boobee, journal L'Info ne nañu mi ngi bëgg a xajam, ndax li président bëggoon ba santaane woon ko ci ndajem conseil des ministres mu di ñu fexe ba ak déggoo am seen digg ak centrale syndicale yi ak organisation employeur yi ci réew mi, loolee wuute na ak li ñu seetlu ci terrain bi. Li ñu gis ci terrain bi, journal bi nee nañu mooy ay ñaxtu, ay xultu ak i njàmbat yu dul jeex. Li jeexagul léegi, Le Témoin xëy na ci dellusiwaat, mu di coowal rapport d'audit bu waa Cour des comptes. Journal bi mi ngi ñuy xamal ne bari na ci ay Sénégalais yu ŋàññi doxalinu Macky Sall ba ñu gisee rapport bi ak la ca nekk. Waa ji di Sanu Jonn xëy na joxe xibaar bu rëy ci xët mu njëkk Réew mi Quotidien. Sanu Jonn nee na ñi nga xam ne dañ leen a joxar bi baaraamu tuuma ci rapport bi bañ ñu daw génn réew mi moo tax ba rapport bi génnee ba léegi dañuy surveiller frontières yi. François Mancabou ndem si Yàlla, Libération mi ngi ñuy xamal ne yoon di justice ma nga ci ay mbiram. Juge bu deuxième cabinet bi am na ñum jot yónnee ay convocation semaine bee ñu génn. Ñi ëpp ci ñu joti convocation nag, journal Libé mi ngi ñuy xamal ne ay témoigné lañu. Journal Témoigné xëy ci suñu fanaanu démb Serigne Moustapha Saliou di doom ci Serigne Saliou Mbacke Xaadim Rasul, moom la ñu yéenekaay bi xëy di tàgge. Point Actu nañu démb ci la wàccub liggéey moom Serigne Moustapha Saliou. Mu di kook Point Actu mi ngi ñuy wax ne li ñu bari jàpp ci moom moo di kilifa diine la woon gu doxul woon ci daray caaxaan. Sursaane ko lépp moom Serigne Moustapha Saliou ci farata ak ci diine ci la tënk woon. Vox Populi dañu xamal ne moom Serigne Moustapha Saliou moo jiite timis démb, ginnaaw bi ci la ñu déggee ne noppalu na. Walf Quotidien xëy ko jagleel xëtamu njëkk ba dañu xamal ne ci 82 itam, maanaam 82 ans, ci la wàccub liggéey moom Serigne Moustapha Saliou démb ci dimanche ji.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed Ndiaye. Ñu dellu di ko jaale umma islam bi yëpp, naka noonu yoonu murit, njabootu Cheikhul Khadim, tàmbali ko ci kilifa gu tedd gi Serigne Mountakha.